Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki groupe Alxaqu Thabitun wal Baatilu Zaahiqun bureau, maa ngi leen di beesalal sama nuyoo ak samay ziar, di dellusiwaat rek ci rang gi gannaaw bu ma fi xawee gëj ab diir li zurufin zamakaniyatin qahira. Tey nag ma bëgg a dugg si ci daa iman rek yoonu xàll ak leeral bu baax yoon wi, yoon yi suñu mag ñu baax ñu tànnoon aw ca, te aw nit jóg rek fas yéene koo lëndëmal te ñoom nekkuñu ci lenn. Ñu fas yéene nag duñu xaar bañ yàq ñuy réparé, waaye dañ leen di fekk fañ nekk bloqué leen foofa, duñ yëngutu ñoom yàqkat yi. Di xaar bañ yàq ngay defaraat, fexe bañ a yàq ko gën. Fi ma jëmale tey wax ji mooy ki ñuy wax Muhammadul Busayri, tàggkatu yonent boobee sallallahu alayhi wa sallama wa radiya anil Busayri. Busayri tagg yonent bi tagg yu rëy rëy rëy, te tagg yonent bi naka jàkk dafa mas a am ay xéewal, te it Yàllaa ko njëkke. Kuy tagg yonent bi rek yaa ngi ko tagg gannaaw bu ko Yàlla taggee, te taggu Yàlla wenn tagg mënu koo féete kaw. Te loolu jullit ñëpp nangu nañ ko, xam nañ ko. Du tee nag jullit bi jéem. Yàllaa ngi nii julli na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne kenn mënatu la julleeti ci moom ndax jullit Yàlla gi, waaye teewut ñuy jéem. Kon bu ko taggeet taggu Yàlla bi nga xam ne wenn la, kenn wenn mënu koo jot, waxuma la ak di ko féete kaw. Tagg na ko yonent bi wa innaka la ala xuluqin azim, waaye du tee ñun ñu jéem, ndaxte loolu daa bokk ci topp Yàlla, fa Yàlla aw nga aw fa. Yonent bi daa bëggoon ku ko tagg, bokkoon na ci ñi ko doon tagg te mu bokko ca Xasaan Ibnu Saabit ak Kaab Ibnu Zuhayr ak ñeneen ak ñeneen. Ñii di ko tagg ci ay way, ñii di ko tagg ci wax nii rek muy dégg te wayuñu ko. Buñ jëlee Xasaan, Abu Sufyaan ibnul Xaaris dafa mas a jóg di jéem a ŋàññi yonent bi ci way. Ba mu ko ŋàññee mu naqari yonent bi, Xasaan a ngembu daldi tontul yonent bi, te ci ndigalul yonent bi la ko def, ba yonent bi ni ko tontul ma ko te xam ni ruuxul qudus te mooy Jibril mi ngi ànd ak yow. Xasaan tontu Abu Sufyaan ibnul Xaaris tontu bu dal, dal ci kawam, dal ci kawam ba la ilaha illallah. Ca biir way wa Xasaan dem na ba ca biir mu ni ko hajawta Muhammadan fa ajabtu anhu wa inda Allahi fi dhaka aljazaau. Yow yaa dem di jéem a ŋàññi Muhammad di ko hajiwu ci way, ma tontul ko te tontul Yàlla may fay. Ba mu tolloo ci bayti boobu ci kanamu yonent bi, yonent bi dana ko Xasaan mu taxaw, mu ni ko li la ci Yàlla di faye de maa ngi lay yëg la mooy àjjana, jazaauka aljannatu inda Allah yaa Xasaan. Ah, xanaa kon way yonent bi am na njariñ. Musoo gis ku julli ba sëlmal yonent bi ni ko sa julli gi àjjana nga ciy demee wala sa lenn, waaye kii moom da koo way ba daaneel mu ne ko jazaauka aljanna ya Xasaan. Te loolu mi ngi ci téere yi ni wett wettaaral wir cëng. Xasaan teewul mu continué ba ca biir, muy wax ba benn bayt boo xam ni moom Xasaan dafa wax yonent bi, mu wax Abu Sufyaan Xasaan ni ko fa inna abi wa walidahu wa irdi li irdi Muhammadin minkum wiqaa'u. Fa inna abi wa walidahu wa irdi li irdi Muhammadin minkum wiqaa'u. Sama baay, Xasaan ay wax, sama baay ak baayam ak sama derub bopp, bi maanaam sama derub baay ak sama derub maam ak sama derub bopp, su ñetti der yii mooy dox sa digganteeg deru Muhammad, doo wax lu yegg ca Muhammad te ñu ne fi. Jël naa sama bopp ak sama baay ak sama maam ñuy ñett, ñu dox sa digganteeg Muhammad ba doo ko wax benn kàddu bu ñaaw buy egg ci moom, loo ko wax ma delloo si ko ci sa kaw.
Ba mu waxee ba tudd baatu wiqaa'u, yonent bi dana ko ci bayti boobu ci la la Yàlla fegalee dem safara. Xasaan kontaan ca way wa lool. Ba yonent bi génn àdduna, Xasaan ku gudd fan la, dund na 100 at ak nit, 60 yi booba duggagul ci diine yi, bi mu duggee ci diine ji mu dundaat yeneen 60, moom mu xadram la. Bi yonent bi génne àdduna, bis toog na ci biir jàkkay yonent bi di way way yi, am ci saxaaba yi daal kenn koo xam ne xëy na bokkut ak moom aw gisiin, ba tax mu ñëw xool Xasaan aw xooliinu mel nga daal ko xaw a bëggoon mu bali mu def ak yooyu, comme saxaaba yi ni ngi leen xamee woon ak seen bari teggin nga. Waaye ba Xasaan foogee ci moom loola rek, da koo xool fixé ko ni ko fii laa ko daan waye, te ku la gën a ngi fi woon ma koy way ci kanamam. Keroog la ko kooko noppee xool bët yooya. Kuntu aquluhu fiihi wa fiihi man huwa xayrun minka. Waykat moom li ci gën a bari da cay boole leneen lu dul way dong. Keroog la cooloo la dakk. Léegi nag kon yonent bi bëgg na ko ko way, ñeneen way nañ ko. Kaab Ibnu Zuhayr ba mu ko woyee moom yonent bi daal summi mantoom solal ko ko. Kon yonent bi saxal nañu way ko, nangu nañu way ko. Man madaxani walaw bi shatri baytin kuntu lahu shafian yowma alqiyamati. Borom téere yi toppatooy way nettali nañ ko, nee nañ yonent bi moo ni ku ma tagg même bu doon benn genn wàllu bayit, bu yowmal qiyaamate danaa la ram. Kon nag Busayri tagg yonent bi tagg yu neex, hamziya arab boo xam ni kenn mënta gis nuñ ko làkke rek. Dégg nga maam, dikk ci almudariya nga gën a tee waaru. Mu ñëw nag ci alburda, nga xam ne bu la neexee tudd ko alburatu, neex lool, tegu ci yoon lool. Léegi nag di ci faj ay soxla yu bari ci wàllu ñaan. Wahabi yu ni xëy ni Busayri mushrik la, daa dëkkul seen réew rek. Wahabi moom munta way, mas nga dégg ab wahabi wu way? Ah, day mel ne wayu xëndanduur, way yu naqari. Damay wax ba tàyyi ni tooy mi ngi yem ci xib, wow mi ngi yem ci koŋ, bon mi ngi yem ci doonu wahabi. Ñoom Muhammadul Busayri daa wax ni in lam yakun fi maadi axidan bi yadi faddan wa illa fa qul ya zallata alqadami. Loolu Busayri moo ko wax yaa akrama alxalqi ma li man aludu bihi siwaaka inda xululi alxaadisi alamimi. Loolu Busayri moo ko wax. Ñaar yépp nag jëm ci yonent bi. Wahaabi yu ni nag daal ni àdduna day tukki rek, kii yéefar la, wax ci moom ay wax yu bari. Maa ngi bu fekkee ni sax na ci xadis boo xam ne Buxaari yu nettali na ko, ñeneen nettali ko, muy taxawaayu bis penc ba su demee ba méttee méttee métti ba tar, ba nit ñi sonn lool ndax taxawaay bu yàgg beeg tàngooru jant beeg jafe-jafe yu bari, ñu dem caa dem ca ba toll ci foo xam ni day mujj ñi am sago ci nit ñi daal def genre wafdu, ab délégation pour jéem a ñaan ci yonent yi, kenn ci ñoom ci yonent yi dem ca Yàlla subhaanahu wa taala, ñaani fa am rammum rek na Yàlla àtte, def intervention pour na Yàlla àtte, ndax taxawaay bi yàgg na te metti na, kuy dem àjjana mën a dem, kuy dem safaraat lu metti metti nga dem ca. Nit ñooña bañ jógee ana ci kan lañ jëm? Ci aadama. Bañ jëmee ci aadama, bañ demee, mën nga ni ay nit ñoo jógal seen bopp, waaye aadama moom ab yonent la. Bañ ñëwee ci moom dañu leen moo leen yebal ci keneen, te yebalu leen ci Yàlla de, dañ ko yebal ci Yàlla, mu ni ñu wu caa dem seeti leen Nuux. Bu fekkonte ni am problème dem ci keneen ku dut Yàlla bokkaale la, kon nu ko aadama di defe, ana nu ko Nuux di defe? Te Nuux it noonu la def. Yonent bu ñu dem dañuy jàllale ci keneen, ni dem leen ci diw. Noonu la Muusa def ba ci Isa, moo ñu yebal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent ba bañ ci ñëwee, buñ ko waxoon loo xam ne bokkaale la, te mooy ñëw ni ko dañoo bëgg nga wax ci, kon nga naan dem leen ca Yàlla, ñi ngeen romb ñëpp dañoo bokkaale, waaye fii man duma bokkaale, dem leen ci Yàlla. Waaye yonent bañ ko ko waxee dafa def lañ ko sant, te mooy ñaan Yàlla.
Te ñaaniinoo mooy daal di sujjóot fi suuf, Yàlla ni ko siggil, wax li nga bëgg ma defal la ko. Léegi ku xas xam lii, bu yomal qiyaamatee, man fi mu ne nii bu yomal qiyaamati dikkoon ñu ànd ni dañuy def délégation dem ci aadama pour lijjanti ji lii, te yonent bi wax ñu lii, dama naan leen matu ko. Buñ fi dem ci aadama, buñ ci dem ci nuux, buñ ci dem ci kenn, buñ dem tamit ci Yàlla, ndaxte comme Yàlla dafa mer, nañ dem ci Muhammad. Ndax shirk lay doon. Ndax bu dee shirk buñ ko defoon yonent bi dana ko saxal. Léegi ku xam fa mbir yi mujj nga njëkk fa, ñoom loolu la ñuy bañ. Bu sayru yi daa xam fa mbir yi mujj te mooy lépp ci loxol yonent bi lay sottee, mu njëkk ci. Loolu la wahaabi di bañ. Ku tardé day bañ ko ko jiitu, bu dee ku amul jikko ju baax, te wahaabi yi dafa siis. Léegi ñoom dañoo bëgg a wax ni bu sayru yi dafay bokkaaleeg Yàlla, ba muy wax naan illam yakun, su fekkee nekkul moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii maadi ci sama alaxira, bu Muhammad nekkul aaxidan bi yadi, téye ci sama loxo, fadlan, te def ko rek ngir ngëneel, bu ko defee de danaa ràcc. Wa illaa, lu ko mooy bu ko deful, fa qul, neel yaa zallatal qadami, nga la jël bu rëy, nga la tarxiis, tarxiis bu metti, bi maanaa kon damay dem safara, bi maanaa bu yonent bi jàppul ci sama loxo ëllëg daal danaa dem safara. Ñu ne kooku dafa bokkaale. Léegi mu dellu wax moom Busayri, mu ni yaa akramal xalqi, yow ki gën a tedd ci mbindaafoon yi, maa lii man de waaye amuma man kenn kenn koo xam ne aluuzu bihi danaa làqutu ci moom si waaka ku dul yow, inda xululil xaadisil amimi, ci jamonoy xew-xew bi nga xam ne day làmbe ñëpp, te mooy tiitaange bis pénc ba Yàlla subhaanahu wa taala dajale ñëpp, nit ak jinne ak malaaka yi ñëpp, mu dajale leen ci benn pàkk, war leen a àtte. Mu nekk benn xew-xew bu làmbe ñëpp, waaye nag bu ànd ak i jafe-jafe. Bu sayri mu ni yonent bi nag yow su boobaa man awma kenn ku ma làq ku dul yow. Wahaabi yu ni bind ci téere wax ci wax yu dul jeex, daal di ni moom def na mushrik, bokkaale na ak Yàlla. Waxa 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 tappale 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 ba doyal. Defe ni nag ñoo ca nekk, defe nañ ni buñ tuddee shirk rek gañe nañ la. Waaye wahaabi yi damay bëgg ñu jàpp leen, suñ nee biddaa lañ tudde biddaa jëlal lu baax la. Ñoom ñoo bon, puisque li ñoom diine, suñ diine la ñuy tudde biddaa, ñu naan biddaakat yi. Léegi xam nga bu fekkee Seydina Omar Ibnul Xattaab moo fekk wàllu jaamu Yàlla goo xam ne moom moo ko sos ci diine ji, ba noppi tudde ko biddaa, waaye sax tagg ko, jëfandikoo baatub ni'ma bi nga xam day boole almaxasinu kullaha, yu rafet yépp baatub ni'ma leen ëmb. Seydina Omar mën a wax ni'matil bidaatu haadihi. Wahaabi moom faalewul Seydina Omar, faalewul yonente bi, amutub yar, amutu teggin. Léegi nag may wut, may bëgg ci ñun ahlu tasawuf ñuy bañ di séentu ci wahaabi lu dul lu ñaaw. Képp ku xas Seydina Omar, tuutal ko, weddi ay waxam, yow ñaanal mu weddi say wax te tuutal la. Fa mu dugal Seydina Omar dugg fa, bu yowmal qiyaamatee la ko cay génnee du doon waxi kese moom wahaabi. Aywa, ñu ñëw ci li Busayri wax. Dañu yonent bi bu ëllëgee soo teewul ci sama loxo danaa dem safara. Loolu mooy maanaa bayti bu njëkk bi. Mu ne ko it yow mi gën ci mbindaafoon yi, awma kenn ku ma mën a làqatu ci yow bu bisum yowmal qiyaamati bi taxawee. Ñaari bayit yi boo ko boolee ñoo bokk luñ maanaa, bu baat yi bokkul it maanaa mi menn la. Bu ñaareel bii nag yaa akramal xalqi, kooku ñoo Usaymiin, léeg-léeg nga gis photoom ci net bi mu nirookum looy. Law kaana fil buumati xayrun ma tarakaha sayyaat, nee na yonent bi nekkul ki gën ci mbindaafon yi, te moo ko wax de. Ibnu Usaymin ak kandalu, am kandal, xam ngeen am kandal moom boo ko gisee rek moo bun ba moo kii nu mu tuddati waaye borom xadis yi, borom xadis yi di lafañ ak làggal rek, dañ koy dàkkantal ci meew xawma soow albani albaan.
Ñoom ñaar seen photo boo ko gisee da ngay reeg, dañu mel ni daal am looy wala nopp si jaboot. Am na ci ñu koy niru, te nag li feeñ ci seen kanam moo nekk seen biir rek, ay kandal lañ. Usaymin nee na yonent bi doonul akramul xalqi mukk, moom dàq daf koo dàq. Abdullah Ibnu Omar Ibnul Xattaab, saxaaba bu mag boobu yi nga xam ne mooy sëriñu imaam Malik, ndax mooy sëriñu Naafi mi jàngal imaam Malik. Abdullah Ibnu Omar moom mi bokk ci saxaaba yi, mu sàkk woon ci ay bokkam ne bis bu ma génnee àdduna, bu ngeen ma robee, bu leen daal di tasaaroo dem, toog leen fa diir boo xam ne dana xaw a yàgg ba yegg ci fuñ mën a reye gileem, fees ko, toj yàpp wa, saam ko, séddale ko, na ngeen fa toog diir bu tol noonu. Mu dëppoog lool li ñuy def ñun ahlu tasawuf. Léegi Usaymin nee na moom d'accord, nee na ñoom d'accord, ñun sax dafa wax sax ñun duñ d'accord ak moom ci loolu. Waaw, léegi bu ngeen d'accord ak moom ci loolu, après ci prix yow ba d'accordul yaa xam, waaye ñun royloo wuñu la, xamuñu la sax. Usaymin rek lañ ci xam, tasxiir gi dong lañ xam ci yow, saxaar. Mu ne yonent bi gënul ci mbindaa fa ni ah yaa ko ñemee wax, waxal. Waaye daal xam nga bu fekkee sax na, waaw, bu ko defee li Busayri yu wax ci yonent bi ni ko fa inna min juudika dunya wa darrataha wa min ulumika ilma allawxi wal qalami. Ñu bëgg koo sikkal, ñu bëgg koo sikkal, bëgg caa wax, bëgg caa bàgg lu ne. Loolu seen bëgg-bëgg la rek, waaye lii waa ji wax, lii Busayri yu wax garaawul. Buñ ko firee xasabal kalimaat lii la: fa inna min juudika, ndaxte sa tab gi, sa tab gu yaatu gi da caa bokk, bi maanaa du lépp, sa tab lépp du lii may bëgg a wax, waaye lii da caa bokk rek, mooy addunya, àdduna, wa darrataha, ak wujjam te mooy àllaaxira. Sa tab àdduna ak àllaaxira da caa bokk. Wa min ulumika, daa bokk ci li nga xam tam bari lool, ilmal lawxi, xam-xamu allawxul mahfuz, wal qalami, ak qalamul qudrati nga xam ne moom la Yàlla sàkk ni ko bindal, mu ni ko li mooy bind, mu ni ko bindal lépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, buñ nee ci tabam àdduna ak àllaaxira ci tabam la bokk, nii dong la ci bokke, mooy àdduna ju baax, te ku su àdduna baax ci ñun de ci yonent bi la baax, ak àllaaxira ju baax ju neex, ku su àllaaxira baax te neex de ci yonent bi la jógee. Kon suñ nee juudu min juudi nabi yi salaaxu dunya wa salaaxul axirati, loolu wax bu gàtt la bu leer boo xamante ne bii jërul woon di jéem a bindi téere di wax. Wa min ulumika, bokk na ci li nga xam la Yàlla def ci lawxul mahfuz, kan moo mën a wet ni yonent bi xamu ko. Alqalam nga Yàlla sàkk lam ca wax, comme kan moo mën a wax ni yonent bi xamu ko. Yonent bi dañoo war a nangu ni ba ko Yàlla rañaane yóbbu ko ca kaw la nar a def ak moom loo xam ne ñëpp mënuñu koo xam. La Yàlla bëgg ñëpp xam ko ba mu koy def ak yonent bi, dafa yónni ndaw ci moom mu ñëw wax ko ko ci péncu Màkka ma: aqimu salaata, atu zakata, wala azakatoog yoo ay sawmu ak i xajju ak i jihaad. Yàlla daa yebal ndaw mu bawoo ca kaw di Jibril dikk ci yonent bi ni ko sa borom ne nangam ak nangam. Ba Yàlla woowee wooloo yonent bi nag yóbbu ko ba ca qaaba qawsayni aw adnaa. Loolu rek lim lay tekki mooy Yàlla fas na yéene tey jii def loo xam ni dana ci am yu ñu wump nag, dana jëflante ko yonentam jëflante yoo xam dana ca am yu ñu xam naam, waaye dana ca bari yu ñu wump nag. Yonent bi ba muy jóge ci Yàlla ci rañaanam moom subhanahu wa taala, ñetti mbir la ëssi. Mbir moo xam ne Yàlla dañu ko dama la ko yónni, boo demee jotal ma ko jaam yi, muy julli gi. Ak mbir moo xam ne dañu ko dama la koo may, bu la neexee jotalal ku la neex, ku la neexul bul ko ko jotal. Ci noonu ngay déggee yonent bi Abu Hurayrata ni man mokkal naa ñaari defikaayu xam-xam jële ko ci yonent bi. Ñaari defikaayu xam-xam Abu Hurayrata nee na mokkal na ko te ci yonent bi la ko jële sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni benn ba mooy xadis yi ma leen wax ngeen koy mokkal naan an Abi Hurayrata. Ba ca des mi ngi ma denc, su ma ko génne woon ngeen rendi ma. Ba ca des mi ngi ma nëbbu, bu ma leen ko leeraloon nii Ngeen rendi ma ni kii yéefar la. Te ci yonent bi la ko jële. Loolu am te ko lu muy tekki mooy li ñu wax ni yonent bi lam jële ci Yàlla am na ca lu muy joxe te Yàlla ko sant, mënu ko bañ a joxe, ak ci lu muy denc du ko jox kenn, ak loo xam day seet ku ko neex mu jox la ko, ku neexul mën la kaa jox. Kon Busayri yi waxu fi lu jar di ko fi def yéefar mbaa lenn. Wahabi kay dafa yem, dafa dem ci mbon ba faw mbon yem. Tooy mi ngi yem ci xib, wow yem ci koŋ, bon yem ci doon ab wahabi. Waaw, bu ko defee li Busayri yu wax ci yonent bi ni ko fa inna min juudika dunya wa darrataha wa min ulumika ilma allawxi wal qalami. Ñu bëgg koo sikkal, ñu bëgg koo sikkal, bëgg caa wax, bëgg caa bàgg lu ne. Loolu seen bëgg-bëgg la rek, waaye lii waa ji wax, lii Busayri yu wax garaawul. Buñ ko firee xasabal kalimaat lii la: fa inna min juudika, ndaxte sa tab gi, sa tab gu yaatu gi da caa bokk, bi maanaa du lépp, sa tab lépp du lii may bëgg a wax, waaye lii da caa bokk rek, mooy addunya, àdduna, wa darrataha, ak wujjam te mooy alaaxira. Sa tab àdduna ak alaaxira da caa bokk. Wa min ulumika, daa bokk ci li nga xam tam bari lool, ilmal lawxi, xam-xamu allawxul mahfuz, wal qalami, ak qalamul qudrati nga xam ne moom la Yàlla sàkk ni ko bindal, mu ni ko li mooy bind, mu ni ko bindal lépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, buñ nee ci tabam àdduna ak alaaxira ci tabam la bokk, nii dong la ci bokke, mooy àdduna ju baax, te ku sa àdduna baax ci ñun de ci yonent bi la baaxe, ak alaaxira ju baax ju neex, ku sa alaaxira baax te neex de ci yonent bi la jógee. Kon suñ nee juudu min juudi nabi yi salaaxu dunya wa salaaxul axirati, loolu wax bu gàtt la bu leer boo xamante ne bii jërul woon di jéem a bindi téere di wax. Wa min ulumika, bokk na ci li nga xam la Yàlla def ci lawxul mahfuz, kan moo mën a wet ni yonent bi xamu ko. Alqalam nga Yàlla sàkk lam ca wax, comme kan moo mën a wax ni yonent bi xamu ko. Yonent bi dañoo war a nangu ni ba ko Yàlla rañaane yóbbu ko ca kaw la nar a def ak moom loo xam ne ñëpp mënuñu koo xam. La Yàlla bëgg ñëpp xam ko ba mu koy def ak yonent bi, dafa yónni ndaw ci moom mu ñëw wax ko ko ci péncu Màkka ma: aqimu salaata, atu zakata, wala azakatoog yoo ay sawmu ak i xajju ak i jihaad. Yàlla daa yebal ndaw mu bawoo ca kaw di Jibril dikk ci yonent bi ni ko sa borom ne nangam ak nangam. Ba Yàlla wooloo yonent bi nag yóbbu ko ba ca qaaba qawsayni aw adnaa. Loolu rek lim lay tekki mooy Yàlla fas na yéene tey jii def loo xam ni dana ci am yu ñu wump nag, dana jëflante ko yonentam jëflante yoo xam dana ca am yu ñu xam naam, waaye dana ca bari yu ñu wump nag. Yonent bi ba muy jóge ci Yàlla ci rañaanam moom subhanahu wa taala, ñetti mbir la ëssi. Mbir moo xam ne Yàlla dañu ko dama la ko yónni, boo demee jotal ma ko jaam yi, muy julli gi. Ak mbir moo xam ne dañu ko dama la koo may, bu la neexee jotalal ku la neex, ku la neexul bul ko ko jotal. Ci noonu ngay déggee yonent bi Abu Hurayrata ni man mokkal naa ñaari defikaayu xam-xam jële ko ci yonent bi. Ñaari defikaayu xam-xam Abu Hurayrata nee na mokkal na ko te ci yonent bi la ko jële sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni benn ba mooy xadis yi ma leen wax ngeen koy mokkal naan an Abi Hurayrata. Ba ca des mi ngi ma denc, su ma ko génne woon ngeen rendi ma. Ba ca des mi ngi ma nëbbu, bu ma leen ko leeraloon nii ngeen rendi ma ni kii yéefar la. Te ci yonent bi la ko jële. Loolu am te ko lu muy tekki mooy li ñu wax ni yonent bi lam jële ci Yàlla am na ca lu muy joxe te Yàlla ko sant, mënu ko bañ a joxe, ak ci lu muy denc du ko jox kenn, ak loo xam day seet ku ko neex mu jox la ko, ku neexul mën la kaa jox. Kon Busayri yi waxu fi lu jar di ko fi def yéefar mbaa lenn. Wahabi kay dafa yem, dafa dem ci mbon ba faw mbon yem. Tooy mi ngi yem ci xib, wow yem ci koŋ, bon yem ci doon ab wahabi.
Ñoo ngi dellu si.